Nee na pexe ak kàttan Yàlla ko am, man koo may ab jaamam. Pexe mi mooy pexe ba bañ a mooy, kàttan gi mooy kàttanu topp Yàlla na mu bëggee. Loolu nee nañu Ibnu Mas'ud ne yonente bi daa mës a dégg may wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ne mu ne ma teema laa wax li muy firi, mu ne ko waaw wax ma ko kay. Mu daal di ma ne li muy firi mooy laa taxawula xam masiyatillahi illa bi ismatihi wala quwwata ala taaxatihi illa bi i'anatihi. Yonente bi daal di ne noonu la ma ko Jibril firiile jële ko ci Yàlla boroomam. Kon laa hawla wala quwwata loolu lay tekki. Yonente bi daana ko dénkaane loolu nag, ñu daana wax ne aksiroo min qawli laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim fa innahu yadfa'u 99 da'an adnaha al lamamu wa huwa tarafun min al jununi. Daana wax ne bari leen a wax laa hawla wala quwwata, ndax danay fekk lu mat 100 bi manqué benn ci xeeti jàngoro yu bon bon yoo xam ne ba ci gën a woyof mooy ak ndofe, maanaam ba ci gën a woyof daal mooy xaw a dofe. Ba tey am na benn yoon mu ne aksiru min zikri laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim fa innaha kanzun min kunuusil janna. Bari leen a tudd laa hawla wala quwwata jooju ndax mi ngi bokk ci koomi àjjana yi, am koom la ci koomi àjjana yi. Ba tey nee nañu waxal na ne man an'ama allahu alayhi bi ni'matin wa arada baqaaha falyuksir min qawli la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Koo xam ne Yàlla xéewal na ko xéewal te bëgg xéewal ga bañ a dem xanaa sax ak moom rek, na bari la wax la hawla wala quwwata jooju le. Ba tey nee na woon boo amee loo xam ne sa xol sedd na ca nga wax macha allahu la quwwata illa billah, doo ci gis mukk lu lay naqari.